Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi manna alayna bi wujudi sayyidil awwalina wal axirin, allazi qaala taala fi xaqihi: wa man yakfur min al azabi fa naaru maw'iduhu, fala taku fi miryatin minhu, innahu alxaqu min rabbika walakin akthara annaasi la yuminuun. Wa qaala alayhi salaatu wa salaam: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakaatu. Talfasata MMD Média ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel. Awdan maratan uxra, ñu dellu si ci seen deuxième xalqa. Yonente yeeg seeni jaar-jaar, mag ñu baax yeeg seeni jaar-jaar, ñuy wax salaful abraar. Seen numéro 2, deuxième xalqa bi, ñu toll woon ci yonte Yàlla Daawuda. Fan yi wax yi ñu wax ci moom, ñu koy leeral. Wax ne am na benn mbokk bu ñu seetaan ci benn chaîne YouTube, ñu laaj ko ci, yaakaar naa su ma juumul, bëgguma publicité, mais journaliste bi xam naa ko, woo naa ko téléphone sax jotuma ko, ma yónnee ko message tontuwuma, muy journaliste boobu noonu, pour wax ko ni ko waa ji li mu wax dara leeru ci. Parce que su fekkente ni dañu wax ni, su fekkee su ma juumul ci wax ji, parce que man li ma dégg ci wax ji mooy que Suleymaan xam na ni Daawuda, macha Allah, bëgguma sax jaar ci wax ji, waaye doomu yonte Yàlla Daawuda la ko askanale. Daawuda def na nangam doomam. Moo tax ma ni kooku li mu wax leerul, parce que ndax bi muy wax sharia lu mu daganaloon ak te yàgg daganalu ko, ndax sharia mas naa daganal fenn fenn nga tëdde sa jabaru doom, wala sharia mos naa daganal fenn nga tëdde sa doom bi nga jur? Kooku kenn jàng ko ci sharia. Mulxiduuna yi daal ñoom ñoo ñëw ci diine ji pour yàq. Nga xam ne bu njëkk da ngay gis ku mel ni Saaliw, ma tooñ ko, suñu technicien bi, ab commerçant lay jor ay basanteem, jaay ba ngoon jarul rek, mu daane yonente bi nee na basante nangam lay def rek pour bëgg mu jar. Xam nga naar yi dañoo kàccoor, nit ñi daal daw jënd ci basante bi, ñu daal di koy jàpp xadis. Mënuñu fals alquran, mais xadis nag dinañ wax lu nuroog, parce que luxal arabiyya moom lañ nàmp, moom lañ jàng. Wala nga jaay ba ngoon, comme Sénégal li fi xew, jaay ba ngoon rek jaxute bi jarul, nga ni ah, nitu guddi yi doo nga du lekk jaxute. Ku ne bëgg a setal sa bopp daal di daw jënd, mu dem ba law ñu naan jaxute nitu guddi du ko lekk. Loolu dara wéru ci. Arab yi noonu lañ doon def, parce que ñun dañu xaw a am culture arabe. Suñu maam Aadama, Yàlla noonu la ko tëralee shari'am bi. Ki juddu 2020 ak ki juddu 2021, góor ak jigéen yi juddu 2020, ku góor ki nekk 2020 day takk ki juddu 2021, ku jigéen ki juddu 2021 wala ku góor ki juddu 2020 takk ku jigéen ki juddu 2020. Waaye ñaar ñi àndandoo ay cheikh duñu sëy. Bi ñëwee ci Haabil ak Qaabil nag, fa la yàqoo, ndax Qaabil dafa ne ab seexam moo gën a rafet. Damay nettali histoire parce que histoire boobu ñëwaguñ ci. Kon li ma bëgg a leeral mooy sharia daganaloon na ñu bokk ndey ak baay di sëy, waaye noonu lañ doon sëyee, waaye bokkuñu nga xamante ni da ngay juddu te da ngeen di nekk ay seex ñu may leen, déedéet. Waaye fan la sharia masa waxe ni daganal nit sëy ak doomam wala nit sëy ak jabaru doomam? Loolu sharia mësu ko wax. Bu njëkk sax, avant yonte Yàlla Muhammad, nit waajuram dina génn àdduna, mu xool ci soxnaay papaam ku ko neex, mu jël ko denc ko. Lislaam bi mu ñëwee jële fi loolu. Sa papa génn àdduna, nga doon ay soxnaam. Boo demee ci suurat Nisaa yi mu ngi koy nettali, Alxuraan ñu tere loolu. Ba am na ñoo askanale sax ñu xeet bu jige yonente bi ñoo xam ne def nañ ko. Waaw, kon da ngay gis ni, parce que boobu da ngay ñëw rek, alal ji doo bëgg mu dem, nga ni diw bi man xaw man am na daal lu ñu ko doon expliquer. Waaye li ma bëgg a wax mooy que yonte Yàlla Daawuda, loolu ñu koy tuumaal dara amu ci, mosu koo def. Tuumaal lañ ko yonte Yàlla Noox. Mawlaay Seex al Islaam Xaaji Ibrahim Ñas dafay wax mu ni soxna bi yonent bi ñu tuumaale yonte Yàlla Noox ci soxnaam si, Ba ko Yàlla naan ko ki ngay wax naan sa doom ji sa doom la muy Kanaan, Yàlla ni ko laysa min ahlik, laysa min ahlik, innahu amalun gayru saalih. Ñu ni yaayam daf ko am ci naus billah beneen yoon ndax parce que Alxuraan nee na fa xaanataahuma, fa xaanataahuma boobu noonu war boobu fa am, ñu ni imraata nooxin wa imraata lootin. Am na yenn mufassir yoo xam ne dañoo wax ni moom it wax safaan ba. Gis nga boo demee ci tafsir, téere tafsir yi, boo ci jëlee lu mat 100 wala 90 téere, boo jëlee lu mat 100 téere, 90 téere yëpp mën nga ni wax muccuñ ci wax ji. Waxal yonte Yàlla Daawuda xisa yoo xam ni boo demee ci Jalaal da nga ko fay fekk, Ruuxul Bayaan, Xaasiya, tafsir Maraaqi daal boo ci demee di nga gis ka ni moom dindi na wax ji li nga xam ne tuumaal lañ ko yonte Yàlla Daawuda, tuumaal lañ ko yonte Yàlla Daawuda, da ngay gis ni moom dindi na ko. Boo demee ci fii Riyaad tafsir moom it dindi na ko, wax jooju dàq na ko. Am na ñoo xam ne dañu tuumaal yonte Yàlla Daawuda dafa amoon benn général boo xamante ni dafa amoon soxna su rafet, yonte Yàlla Daawuda di ko yebal ci ay xare, di ñëw ci biir waxtaan xare bu mu ko yebal rek, bu demee waa ji jàmbaar la, jël ndam li ñibbisi. Ñu ne nag mu yebal ko ci benn xare ak ay soldaar yu ndaw, waaye bi mu demee ñu gañe ko, mu dee, mu jël soxnaam. Am na ñu ko tuumaale noonu. Yooyu yëpp ay tuuma la, dara wéru ci, dara du ci dëgg. Ndax dañuy wax ni alkamaalu lillah wal izmatu lil anbiya wal izzatu lil awliya. Yàlla moo mat te mënta manqué mukk mukk mukk. Bu ñu leen lu mat te du manqué mooy suñu borom, moom rek moo mat te du manqué. Alkamaalu lillah wal ismatu lil anbiya. Kan moo am kaaraange? Parce que dañuy wax ni yonente yëpp maazumuuna lañ. Bu ñuy wax ay maazumuun, al isma, ismatul anbiya, Yàlla moom moo leen aar ba ñoom mënuñoo def safaan ba, même buñ ko bëggoon a def duñ ko man, ndax Yàlla moo leen aar. Loolu la ñuy wax muxlasiina ak muxlisiina. Fokk nga mën a décortiquer alquran. Yàlla bu nee muxlasiina, aha kay, nga ni muxlisiina bokkul de. Muxlasiina Yàlla moo ko ko defal, muxlisiina moo kii moo góorgóorlu ba àgg fa. Mooy yonente yi ñooy muxlasiina. Boo jàngee xisa yonte Yàlla Musaa bu ñëwee da ngay gis ne Yàlla naan muxlasan, Yàlla moo ko def ni mu mel. Loolu nag waxin la, déggin la laaj. Moo tax yonente mënul def lu naqar Yàlla, mënta mooy suñu borom, déedéet. Boo waxee nit ñi naan la inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan li yaxfira allahu laka ma taqaddama min zanbika wa ma taaxara. Yonte Yàlla Muhammad deful bàkkaar. Dafa am bàkkaar yoo xam ne bàkkaaru baatin la, yoo xam ni Alquran sax nettal nañ ko, inna aradna al amanata ala samawati wal ard. Yàlla moo gaaral te aaya boobu la ñuy commencé suñu waxtaan. Innahu kaana zaluman jahulan, boobu laa soxla. Zalum jahul boobu noonu mën nga fa dugal li nga xamante ni mooy li suñu boroom wala li nit ñi wax ci yonent yi. Kon alkamaalu lillah, lu matte du manqué nga ni mooy Yàlla. Al ismatu lil anbiya, ñi am kaaraange ba dara mënul ci ñoom dara. Moo tax sax da nga gis ñu naan taxsin, defal taxsin yëg dangam ki nangam pour lan muslaay. Isma Yàlla moo ko defal yonent yi, buñ bëggoon a def safaan ba mënuñ ko. Wàllu yu nag ifz lay am, Yàlla moo koy watu. Waaw, buñ la watoo nag ki lay watu yow mën nga def safaan ba nga juum, waaye yonent déedéet mënu ko. Boo ko doon kereel yonent Yàlla Muusa, am na jigéen bu ñëwoon doon ko kereel. Qaaruuna moom moo fayoon jigéen ba, benn waay tooñ ko mu ne demal nga jiiñ ko Muusa ngir alal, jiiñ ko Muusa. Waaye ba nit ña tasee, yonent Yàlla Muusa ni ko yow mii ku la def nangam, mu ne diw.
Fekk nañ jaamu Yàlla buy jaamu Yàlla, ñu tuumaal ko, mu julli ñaar rakkaa ni xale bi kuy sa baay, mu ni diw. Kon yonent mënul def safaan. Moo tax dañu wax ni alkamaalu lillah wal ismatu lil anbiya wal izzu lil awliya. Moo tax ñu ne wa ismatul anbiya yamnauhum min irtikaabil maasil alkabira. Wa ismatul anbiya, kaaraange yonent yi, yamnauhum min irtikaabil maasi, daf leen di tere ñuy toggoo moy yu mag yi, min irtikaabil maasi alkabira. Isma bi yonent yi amee daf leen di aar ba day tax a kaaraange boobu tere leen ba lépp luy moy duñ ko mën a toggoo, duñ ko mën a def. Même buñ ko bëggoon duñ ko mën, te duñ ko bëgg sax. Yu mag yi nag, te ku ne xam ne ni njaaloo lu mag la. Kon li ñu bëggoon waajooju bi muy wax rek, bi mu waxee sharia lim daganaloon wala daganalu ko, mu leeral fenn kani ndax sharia mos na daganal sa jabaru doom nga sëy ak moom, sa doom di sëy ak soxnaam, tàggoogut ak moom nga jël ko sëy ak moom, ndax am na fu ko sharia mas a daganal? Amut. Wala doom bi nga jur, ndax sharia mas naa am na sharia bu mas a wàcc bu ko daganal? Loolu amut. Yooyu wax yu wérut la rek, wax yu daanu ci sareet la rek. Kon ku ko wax dangaa juum, dangaa juum. Waa léegi nag, li kulli jawaadin kabwa, naaru góor rek mooy fakkastalu. Ku juum nangu ni juum nga, dara niwu ci, ñëppay juum, loolu kese la. Léegi nag boo juumee nangul ni juum nga. Yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daraja nit mënu ko koo ëpp, te Alxuraan nee na ko laysa laka min amrik aw yatuuba alayhi. Mbir mi du sa mbir, mbir mi mbirum Yàlla la, mbir mi du mbirum kenn, mbirum yonte Yàlla Muhammad la, mbirum Yàlla la. Moo tax yonte Yàlla Daawuda biñ koy wax naan ko tasawwarul mihrab, foofu la wax ji ñëwee. Waskur abdana Daawuda, Yàlla mooy wax ak yonte Yàlla Daawuda, di ko wax yonte Yàlla Muhammad. Boo demee ci tawxidul ilmul kalaam, maanaam ilmul kalaam sax dafa dàq wax ji, dàq na wax ji, ku ne xam ne loolu mënta wér. Moo tax mu ni ni'mal abdu, ni'ma baax na, al abdu jaam ba, jaam ba mooy kan? Yonte Yàlla Daawuda. Yàlla sëtata Yàlla comme ni ni'ma, ni'ma bi Yàlla, Yàlla xool ba ni yow ni'ma nga. Kooku wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne luñ la waxal ni yaa ko def, mënoo ko def ci lu bon, déedéet. Ndax Yàlla moom ku tële ci def safaan bala, bu ko manit du ko def. Ma benn waaye dafa wax ma ni Yàlla li muy man man am na lum mënul, li muy xam-xam am na lum xamul. Ñu ko sëñ bi li nga wax rëy na di, mu ne ah kay. Ñu ne ko Yàlla lan la xamul? Mu ni ku ko bind. Yàlla xamul ku ko bind parce que kenn bindu ko. Ñu ne ko Yàlla lan la mënul? Mu ni wuute. Dara xew yi fekk Yàlla néew fa, mu ne loolu Yàlla mënu ko. Lépp lu xew rek ci kanamam lay xewee, donte ndax am na kanam. Lu xew rek moo tax moom mu tënke ko noonu. Yàlla mënta wuute lu xew. Wa maakum ayna maa kuntum, mu ngi xewee ci kanam. Kon yonte Yàlla Daawuda mësul loolu ñu koy tuumaal, dara taqul ci moom, dara taqul ci moom. Muy liñ koy tuumaal naan ñii di wax naan soxna Suleymaan, ñii naan doomama, laysa saxiix, dara wéru ci. Loolu ay waxu yahuud yi la rek. Ndax xam nga wa maa kafara Suleymaan boobu noonu, yonte Yàlla Suleymaan, ba yonente bi di wax yonente bi tudd Suleymaan, ñu ne ko déglu leen yonente bi waaye muy wax ci Suleymaan. Suleymaan jabar boobu yahuud moo bon ni ma leen ko waxee Suleymaan. Yàlla ne wa maa kafara Suleymaan. Gis nga sixru foofu, sixr njabar, gis nga njabar rek moo tax ñu ngi wax ay charlatan yi ne ci internet yi. Gis nga njabarkat, yonente bi daf leen doon rayloo. Gis nga njabar, Yàlla kéefar la ko tudde.
Bañ ne yonente bi wax Suleymaan, yahud yi ni Suleymaan njabar boobu, Yàlla ne wa maa kafara Suleymaan. Suleymaan nekkutoon ab njabar, ab yéefar de. Allahu akbar. Kon ne ci internet bi di nax doomu aadama yi lu metti la. Alalu àdduna jëru ko. Woo Saaliw, wala nga def sa numéro, Saaliw woo la, damaa am jafe-jafe, am ci yow yaakaar te Yàlla tax, nga woo ko ci Alquran mu ñëw nga nax ko, woo ko ci yonente Yàlla Muhammad mu ñëw nga nax ko, nga làqutu ci ginnaaw wàllu Yàlla mu ñëw nga nax ko. Lekk xaalis boobu nga foog ne li nga lekk lew na, tëdd nelaw. Dama yaakaar ni xanaa dangaa xalaat ni duñ dem ba ca fay ca Daaru Salaam, bu dee Mbuur wala Tefes, bu dee Kër Mbay Sàll ca cimetière ya, bu dee Kawlax mi dina bàyyi ak feneen ak feneen, Tuuba, Baqiya, Tiwaawan, ñu gas fa dugal la fa. Bu keroogee naka ngay def ak Saalu mi nga lekkoon 20 junneem wala 40 junneem, mu lay woo nga bañ koo jël? Alalu àdduna jëru ko. Nit ñi nag alal àgg na ci ñoom foo xam ne nañ la nax rek te jot ci. Moo tax yonte Yàlla Daawuda, ñu ni Yàlla nee na ko: "Waskur abdana Daawuda al aydi innahu awwaabun." Yonte Yàlla Daawuda delluwaa kon ci boroomam la. Yàlla di wax ak yonente bi ni ko.
Dimanche booy tuxuñu naan la na doon dimanche, donte da ngay luye sax dem jóge ci barab dem ci barab, ñu taamu ci dimanche, dimanche parce que suñu borom tabaraka wa taala dimanche la sañ ci àdduna bi. Dimanche la sañ ci àdduna bi. Kon dimanche bis la bu jara bàyyi xel. Suñu borom tabaraka wa taala, dimanche bis la bu jara bàyyi xel. Nee na altine mu bind weer wi ak jant bi, daganal ñuy dox di tuk di dox ci biir. Ah, nga jant bi day jóge fii dem fii, weer wi jóge fi dem fii. Nee nañ mag ñi ni moo tax altine di bisub tukki. Fajaru altine boo soxlaa dara di ko wuti, nga jóg fajaru altine dem di ko wuti rek, Yàlla mën na barkeel, yombal li ngay wut, mu yomb la nga am ko. Ndax ci bisu altine ci la Yàlla bindi weer wi ak jant bi, daganal ñuy tukki. Talaata Yàlla bind mala yi. Yàlla bind mala yi. Bu ñu nee mala yi nag mooy jur gi, lépp luy jur rek yaa ngi ci biir, xayawaan, anaam yi. Daganal ñuy tuur seen deret, mel ni xar, bëy, nag, ganaar, demeet. Nee nañ moo tax muy bisub tuur deret. Moo tax bisu talaata en général ñu bari bu ñuy xarfal sax ci la ñuy xarfal bisu talaata. Moo tax mag ñi lépp dañ seen lépp rek dañ ko tegoon ci alqur, dañ ko tegoon maanaam ci alquran ak sunna. Li xadis la, mu ngi ci Muslim, mu ngi ci Buxaari. Talaata muy bisub xarfal. Nee nañ mercredi muy àllarba Yàlla bind géej yi ak dex yi, daganal seen ak naan. Xorom ndoxu géej dafa naqare, waaye am na ndox mu neex. Maxrajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barsaqun la yabqiyaani. Maxrajal bahrayn, suratu Rahman. Maxrajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barsaqun la yabqiyaani. Yàlla rek mooy karim. Milxun ujaajun, suratu Furqaan. Ndox mu neex, ndox mu naqari, ñaari ndox yi di laalante, nga tànk ci bii mu neex, nga tànk ci bii mu naqari. Ku xam xaqiqatul muhammadiyya rek moo mën a xam loolu. Daganal ñu leen di naan, moo tax àllarba nekk bisu naan garab. Boo amee garab gooy naan, lu ci gën naan ko bisu àllarba. En général garab boo ko defaree naan ko bisu àllarba, feebar bu mu fekk ci yow da koy saafara. Moo tax mag ñi, wala nga boo ko kii nga mën ko commencé bisu àllarba di ko naan bisu àllarba. Alxames Yàlla bind safara ak aljana, bind àjjana, bind safara. Xemmam loo àjjana la fa nekk ci ay bànneex, ragal loo safara la fa nekk ci ay metit. Moo tax ñun la alxames nekk bisub ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla, alxames bisub ñaan Yàlla la, jaamu Yàlla, ñaan Yàlla, ñaan Yàlla mu dugal la àjjana, ñaan Yàlla mu musal la ci safara. Ñaan Yàlla dugal la àjjana, ñaan Yàlla mu musal la ci safara. Alxames bisub ñaan Yàlla. Aljuma suñu boroom tabaraka wa taala bind suñu maam Aadama ci saa su mujj sa waxtu wu mujj wa, mu bind ki ñu xam ne mooy suñu maam Xawa di soxnaam. Nee nañ jël ci fàll ci faaru ndeyjooram bind ci suñu maam Xawa ci tàkkusaan. Nee na roof Aadama nelaw bi mu nelawee rek mu rocc ci moom bind suñu maam Xawa. Yooyu nag leneen la. Bi Aadama yeewoo gis Xawa ne ci wetam, nekk jigéen bu gën a rafet. Booba ñoom ñaar sax ñoo fi góor ak jigéen, góor ak jigéen amul. Aadama liy jot góor ci jigéen jot ko, mu ba yóotu loxoom di ko ca teg, malaaka yi ni bu ko laal, bu ko laal de, lu may dankaa can. Ñu ne ko luy can gi? Ñu ne ko julli ci yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñi ni benn yoon, ñi ni ñetti yoon, ñi ni juróom-ñaari yoon, ñi ni 12 yoon. Ñu ni du ko yàggal, mu daal di ciy julli ak limba nu mu mën a toll, julli ci yonent bi. Cëtëtët, yonent bi moo foor. Bi mu ci jullee rek, ñu may ko Xawaa mu nekk soxna bisu àjjuma. Samedi nag suñu boroom defu ci dara. Samedi suñu boroom defu ci dara, daf ci toog noppalu. Suñu boroom tabaraka wa taala sam defu ci dara. Moo tax mu ni Yàlla bind na asamaan ak suuf ci juróom-ñaari fan, sab'a samaawaati summa stawa alal ars. Yàlla bind na asamaan ak suuf, bind na àdduna bi ci juróom-ñaari fan, après mu soog a jublu ci aras. Léegi samedi boobu mu noppalu woon, defu ci dara. Yahood yi, ba suñu boroom waxee leen pour nañu noppalu àjjuma, ñoom dañoo bañ. Ñu ni samedi bi nga xam ne suñu boroom ci la noppalu woon, ñun ci la ñuy noppalu. Yàlla ni tey ngeen a jëm àjjuma, ñu bañ ni samedi. Yàlla ni leen kon nag may naa leen samedi, waaye mayuma leen sax nag ngeen napp ci jën. Suratul Araf moo koy nettali. Kon wa hakaza ayyuhal muminuun, bi loolu xewee, yahood yi bisu samedi bu ñëwee nga xam duñ ci def dara, jën yi dañuy fees dell ci géej gi te sañuñ cee napp benn jën, ndax Yàlla nee na napp ci jën sax mayuma leen ko. Waaye bu samedi demee jën yi dem, ndax li doon génne jën yi samedi la doon feeñ, duñu gis jën yi. Benn waaye bu muus nag gas ba mu xóot, bu samedi ñëwee ndox mi bu ñëwee dugg ci jën yi, dugg ci, duñ mën a génnaat ci biir kàmb gi. Yow moo garaaw. Waaye problème bi leen ci fekk, ku bëgg a xam loolu danga ñuy diglu ci xisa yonte Yàlla Muusa buñ ci egsee insha allahu taala. Suratul Araaf mooy nettali xisa boobu may wax. Kon gis nga ñoom ba leen Yàlla ne na ngeen noppalu àjjuma, ñoom ñu bañ ni samedi. Kon loolu moo tax yahood di noppaliku bisu samedi, ndax suñ boroom ne nañ ci la toogoon defu dara. Nee nañ samedi nag dafa jooy, comme Yàlla bind na ci dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma, samedi. Ñi xamul dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Nee nañ samedi jooy, suñu boroom nu ko lu xew? Mu ne ah, dama gis ni bis juróom-ñaari fan yi nga bind, bis bu ne am na loo ci def ba mu des man, man defoo ci man dara. Loolu moo ma jooy la. Suñu boroom ne ko may naa la yow itam, ku fajaru bisub samedi di tukki di wuti dara, insha allahu taala la ngay wuti man dinaa la ko yombalal ba nga jot ci. Yàlla na fekk mu doon lu dagan. Moo tax bisu samedi tamit, fajaru samedi, boo amee soxla bu rëy nga war a jug doxi ko, mu nekk dëkk ak dëkk wala kër ak kër sax, fajaru samedi nga jug doxi ko, julli suba rek dem, wala avant ngay julli suba nga génn dem. Am na ñaan booy def nag, am na nangam ak nangam yooyu def, ñaan ko Yàlla, doo ñibbisiwaat mukk lu may soxla boobu suñu borom tabaraka wa taala faj na ko. Loolu Yàlla moo ko jagleel bisu samedi. Léegi nag moo tax ñu ni Yàlla nag bi mu defee lii ba egsi ci àjjuma, bi muy def ay tajalli tajalli ba egsi ci àjjuma, bind suñu maam Aadama, Aadama daf ko yéem. Inna Allaha xalaqa Aadama ala suratin, Yàlla bind na Aadama ci melo taar ci doomu Aadama rek la yem. Mbindeef mu am ñaari tànk, ñaari loxo, am suuxu làmmañ, mu am nekk ab suux di wax, doomu Aadama rek la. Doomu Aadama taxaw, moom rek la ko def. Xoolal fas ni ko Yàlla bindee, mala yi ni leen Yàlla bindee. Yàlla ni mu bindee doomu Aadama, doomu Aadama rek la ko bindee. Tax wa laqad karamnaa bani Aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri. Waaye est-ce que doomu Aadama xam na boppam? Doon doomu Aadama rek doy na xéewal. Kon su boobaa loola suñu borom sant waroo ko sax a werante. Yonente bi lu mu la digal ni suñu borom a ko def rek, waroo ci sikki sàkk. Léegi nag moo tax bi muy tajali ñu foofu nag ñu ni Yàlla bi mu bëggee bind Aadama dafa tàggu malaaka yi.
Is qaal rabbuka lil malaikati inni jaailun, foofu sax waxul damay bind. Kon est-ce que bind ko ba pare? Inni jaailun, baatub jaail fil ardi xalifatan, suratu Baqara. Wa is qaala rabbuka wazkur, boo demee ci tafsiru firaat tafsir, boroom riyaat tafsir daf naan wazkur, jàngatal. Is qaala rabbuka, suñu boroom ba mu waxee malaaka yi, is qaala rabbuka lil malaikati inni jaailun fil ardi xalifatan, dama bëgg a bind mbindeef moo xamante ni, wala dama bëgg a uutal mbindeef moo xam ne ci kaw àdduna bi, mu nekk sama xalifa, nekk sama kuutal. Booba am na ay mbindeef ñu fi nekkoon, waaye yooyu taxul maa jug, doomu aadama moo tax, ndax moom la Yàlla bind muy wax. Malaaka yi lan lañ ko wax? Atajxalu fiiha, ndax da ngay def ci suuf ñoo xam ni dañuy tuurante ay deret. Ay waay, kon de ku ñëw fan yi, ku ñëw ci Sénégal wala ci àdduna, di nga gis lañ waxoon, rayante bi fi nekk, tuurante deret bi fi nekk. Bis bu Yàlla sàkk nga dégg rek nit ku ñu rey. Nauz billah, loolu musiba la. Malaaka yi waxoon nañ ko démb, atajxalu fiiha, ndax da ngay def ci kaw suuf ñoo xam ne dañuy tuurante ay dam. Waaye nag Yàlla ni leen, man day xam naa lu ngeen xamul. Nee na nag Yàlla daa di yebal malaaka yi, ni ko Jibril, demal ci suuf nga tibb fa juróom-ñaari suuf wala 70 suuf yu bokkul. Soo ko indee nga defal ma, ma bind ci mbindeef moo xam ne ku ma ci topp ma dugal ko àjjana, ku ma ci moy ma dugal la safara. Doomu aadamaa ngi bëgg a sosu nag, ndax dama la wax àjjuma la suñu boroom bind aadama, ma lay indil xisa bi nag ni mu ko bindee. Bi Jibril ñëwee tibb ci suuf, suuf ni ko looy def? Mu ne ko suñu boroom moo ma yónni, nee naa tibb ci yow juróom-ñaari suuf yu bokkul, ma indil ko. Mu bind ci mbindaafun yoo xam ni ku ko ci topp mu dugal ko àjjana, ku ko ci moy mu dugal la safara. La am la anna jahannama minal jinnati wa naasi ajmaina, suratu Saad ca jeexital ba. La am la anna jahannama, nauz billah, minal jinnati wa naasi ajmaina. Yàlla ni ko man dinaa feesal safara, dinaa feesal safara. Suratu Qaaf naan ko hal min mazid, mu naan ko wala day naal mazid. Hal min mazid, mu ko la day naal mazid, ndax am na loo may dolli. Yàlla ne la am la anna jahannama min al jinnati wa naasi ajmain, la am la anna jahannama min al jinnati wa naasi ajmain. Gis nga avant suñ maam Aadama, moo tax yonente bi nee na, Yàlla nee na haulaai ilal janna laa ubaali, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mu ne haulaai ilal naar laa ubaali, Yàlla nañ ci Yàlla musal, naouzu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ah, Jibril, suuf ni ko looy def? Mu wax ko Yàlla moo wax naa tibb ci yow juróom-ñaari suuf yu bokkul, bind ci mbindeef moo xam ni dina am ay doom, ku ko ci topp mu dugal ko àjjana, ku ko ci moy mu dugal safara. Moo tax sax bi mu bindee Aadama ci ban te pareegul, Iblis daf ko faa romb, daal ne ah, mbindeef mi tëdd garaaw na de kii. Bu ngeen xoolee ba mu pare, jën wa nekk ci xóot xóotu géej ba sax doomam yi dinañ ko napp yóbbul ay doomam ñu lekk. Iblis, laa ilaaha illa. Jibril jotut a tibb suuf ni ko maa ngi lay lëntuli ci Yàlla, bul tibb mukk ci man xaaj bu jëm safara. Jibril bàyyi ni ah, man de ku ma lëntulu ci Yàlla ma bàyyi, ku làqutu ci Yàlla daal ma bàyyi, ñëw ci suñu boroom. Suñu boroom ni ko ana suuf? Mu ni ko ah, suuf day def maa lëntulu ci yow ni daal mu ngi ñaan ñu bañ a tibb ci moom suuf bu jëm xaaj bu jëm safara. Mu yónni Mikaayil, yonte Yàlla Mika, kii malaaka Mikaayil ñëw. Am alxuraan sax am na fa Mikaala.
Bi mu ñëwee moom ni ciix ni day tibb suuf, ni ko looy def? Mu ne ko suñu boroom ma yónni. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko nee na naa tibb ci yow juróom-ñaari suuf yu bokkul, ku ko ci jaamu mu yóbbu ko àjjana, ku ko ci mooy mu yóbbu ko safara. Suuf ni ko maa ngi lëntulu ci yow suñu boroom, bul tibb mukk ci man xaaj bu jëm safara. Waaw, gis nga suuf ni mu mokkee, comme moo bëggul ñu tibb ci moom ku jëm safara, naka la nit di amee doom wala nga nekk nit di ko yéene muy am safaan ba? Bis bu ne nga gis nit ki mu yéene nitam moroom nitam safaan ba. Mikaayil bàyyi. Mu yónni Asrafil, moom it mu ñëw tibb suuf, ni ko looy def? Mu wax ko Yàlla li ko malaaka yi waxoon. Mu ne ko maa ngi làqutu ci yow, bul tibb mukk ci man xaaj bu jëm safara. Wala Asrail bi mu ñëwee nag, ñoom ñett bi ñëwee, mu yónni malakul mawti, te ma Israfil malakul mawti nga xam dee fi mu jugee. Malakul mawti bi mu ñëwee ni ciix ci suuf ne day tibb suuf, ni ko looy def? Mu ne ko suñu boroom moo ma yónni. Lu mu la yónni? Nee na naa tibb ci yow juróom-ñaari xeetu suuf yu bokkul. Lu mu koy doyee? Nee na mu bind ci juróom-ñaari, mu bind ci nit wala mu bind ci mbindaafun. Mbindaafun moom dina am ay doom yoo xam ni ku ko ci topp mu dugal leen àjjana, ñu ko ci moy mu dugal leen safara. Suuf ni ko maa ngi lay lëntulu ci Yàlla, yow malakul mawti, bul tibb mukk ci man xaaj bu jëm safara. Malakul mawti daal ni ko ah, ma itam maa ngi lay xamal ni def li ma Yàlla sant moo ma gënal may def yow li nga ma wax. Lëntu naa la, man itam lëntulu naa la ci Yàlla, may bañ a def li ma Yàlla sant. Nga am na ñoo xam ne dañu gëm service. Moo tax des fois ñaan da ngaa gëm service ni bouton fi ñu la teg doo fa bouger. Malakul mawti li ko Yàlla wax rek lay def. Ñu ko man it lëntul naa la ci Yàlla de, def li ma Yàlla yónni moo ma gënal fuuf may def li ma wax. Suuf ñaan ko mu bañ, mu tibb suuf yuuxu, mu tibbaat suuf yuuxu, mu tibb suuf faalewu ko. Moo tax bis buy dugg ci kër moom malakul mawti, lu nit ki mën a mel amul yërmande boobu noonu. Ca cosaan bala ba mu tibbee suuf yuuxu, mu tibbaat suuf yuuxu, mu tibbaat, mu tibb suuf yuuxu, faalewu ko, mu tibb juróom-ñaari suuf yu bokkul, mu andil ko suñu boroom. Suñu boroom ni ko yow noo def ba indi suuf si? Yónni naa say moroom Jibril, Mikaayil, Asraayil, bi ñu demee kenn andiwul. Xanaa waxul la li mu waxoon mbokkam yi, sa mbokk yi? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko lu mu la wax? Mu ne ko def maa lëntu lu ci yow. Ma ne ko man it lëntu naa la ci Yàlla, def li ma Yàlla yónni moo ma gënal may def li nga ma wax. Nee na suñ boroom ni ko kon nag dénk naa la seen ruux yi, ku ci génn àdduna yaa koy rey. Gis nga malakul mawti foofu la jote mission bi, foofu la jote mission moom malakul mawti. Yàlla ni ko kon nag yow dénk naa la seen ruux yi. Moo tax des fois nga gis ni Yàlla ni mooy rey, des fois mu ni malakul mawti, des fois mu ne suñuy ndaw, waaye dàquwut ak Yàlla mooy rey, waaye malakul mawti mooy rey, Yàlla moo koy jox ndigal. Malakul mawti dafa am ñu koy ciy jàppale, waaye daal ak lu ma la mën a wax, cër bi nga xam ne Yàlla dénk na ko pour muy rey doomu aadama, foofu la cosaanu. Moo tibb yóbbu, Yàlla bind dénk ko roxo doomu aadama yi. Moo tax lu buur rëy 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 mu dugg ñëw rey la, garde yi wër la faalewu la. Lu kilifa diina rëy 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 mu ñëw fekk la fa jël la. Lu ab yonenti rëy rëy, yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, keroog ba ko Yàlla naan ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, suratu Maida, ca aj Màkka ga ba mu ñibbisee fan yu ndaw li ca teg malakul mawti ñëw. Comme yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo muccul ci malakul mawti, kan moo ciy mucc? Kenn. Yonte Yàlla Muusa ba ko Yàlla envoyé malakul mawti mu ñëw, mu ne ko yow la kan? Mu ne ko man la malakul mawti. Mu ne ko looy def? Mu ne ko sa ruuxa gi laay jël si. Moo tax ñu ni ci départ malakul mawti daawul yiru nit ñi, dafay ñëw nga gis ko. Nee na yonte Yàlla Muusa mbéj ko. Yonte Yàlla malakul mawti demaat ci suñu boroom ni ko ah, yónni nga ma ci jaam bu xiir. Mu ne ko lu xew? Mu nettali ko ko. Mu ne ko demal nga ne ko suñu boroom nee na nga jël sa loxo nga teg ko ci kaw aw yëkk, aw nag. Fabal sa loxo nga teg ko nii ci kaw nag wi nii nii. Moussa nekkutoon nit ku tuuti. Soo ko ci tegee nii ci kaw nag wi, mu ne ko waaw, mu ne ko karawu nag yooyu noonu, karaw gu nekk di nga ko dund am at. Kooku ñaata at la war a doon kenn xamu ko.
Moussa ni ko ginnaaw ba lu cay topp? Mu ni ko dee. Kon dee mënta ñàkk. Kullu nafsin saiqatil mawt. Kullu nafsin, surtout Anbiya danga ko fay fekk, kullu nafsin saiqatil mawt. Bakkan buñ mos dund rek di nga mos dee. Moussa ni ko lu cay topp? Mu ne ko dee. Mu ne ko kon na dee gi ñëw léegi, comme yàgg yàgg damay dee rek, na dee gi ñëw léegi. Moo tax yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, malakul mawti bi mu ñëwee mucc ci. Comme yonente bi moo ci muccul, keneen du ci mucc, saxaaba yi. Moo tax ñaata xalifa général, ñaata kilifa diine, ñaata xutbu zaman, ñaata nitu Yàlla, ba encore ñaata Firawna, ñaata Abo Jahlin, ñaata nit ñu bon ñoo génn, Namruz ibnu Kana. Yonent yi ma lim ñëpp dem nañ. Moo tax suñu maam Aadama alayhi salaam, Yàlla diisu malaaka yi, malakul mawti tibb suuf, suñu borom daal di ci bind suñu maam Aadama nag, mooñ ko. Bi mu ko mooñee, waaw, xam naa heure bi jot na, suñu technicien bi mu ngi may wax ni li ñu amoon ci waxtu jeex na. Lu jub ci waxtaan wi suñu boroom la, lu ci dëng suñu ñàkk xam la, lu ciy njuumte Yàlla nañu ko Yàlla baal te xamal ñu ko, lu ciy sawaab Yàlla nañu ko Yàlla defal, maanaam lu ciy tuyaaba Yàlla xam le dëgg-dëgg Yàlla nañu xamal. Yàlla na Yàlla feesal xol yi ak Yàlla, feesal poos yi ak àdduna, maanaam alal, ba bépp soxla bu ñu am mañ man ko faj, waaye lépp lu mën a ñëw rek yem ci loxo yi ci wàllu àdduna te bañ a àgg ci xol yi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Waaye tamana tawfiqan, kullu aamin antum bi xayri. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.